Wax ji nga Adji Sarr bi, dossier Adji Sarr bi, ba damay ragal ni buñ ko fayul, daay bi du yem ci buntu tool bi de, ci biir tool ba. Dossier bii, ah, déjà xam nga ñu ngi ciy tudd, man dégg.
Borom xaas, sama waa jaa ngi nii. Tey ma way la bay borom xaas, kenn nga. Sama waa jaa ngi nii. Yegg si leen mus ko xool. Kii soo ko musee toog. Borom xaas, kenn nga. Sama waa jaa ngi nii.
Asalaamaaleykum mbokk yi safoo di seetaan Khass TV. Gars yi, ñëwati naa teel a samedi, waaye mbooloo bi ma fekk si biti sëñ bi doy na waar. Tey man sama wàll bopp mënumaa jàll. May ñëw bëgg dugg, ñu ne ma doo dugg parce que ñoo la jiitu. Te man mi nga xam ne maa yor image bi war a filmer, ñu ne ma doo dugg. Waa sëñ bi, ak kër sëriñ yi ma xam actuellement nii wéet, du ma fa gis mbooloo ñu nekk si TikTok bi mbele mbele. Sëñ bi, yow secret bi lan la? Dimbali ma si loolu.
Jaw, man xam nu ma la war a tuddee autorail.
Man kay maa ngi nii rek.
Jaw, macha Allah, di santaat Yàlla rek, di julli ci yonent bi, di la wax massa coono, sonn nga nag ndax yàgg yàgg nga fi trop, Yàlla xam na ko. Mais Jaw, gis nga Yàlla mi ñu tiim fii ma toog, soo demoon tekk micro soxna si dina leen ni xaas tey bi mu xëyee ndékkiwul.
Dëgg la.
Ndax xam nga lan, mbooloo mu bari pour nga war a ñëw recevoir pour nga xam ah. Mais li nga waa ji di wax chaque jour ma wax ko, Cheikh Ibra Fall nee na topp leen ma jarta gàddu yet, waneel li tax ñu topp la.
Dëgg la.
Dégg nga wolof yi, topp leen ma jarta gàddu yet, waneel li tax ñu topp la. Jaw, li ci jiit damay remercier Abdou Thiam ndeysaan, mooy sama président groupe bu Italie. Dafa jóge Italie ñëw seet si ma démb, indil ma montre bu yànjee nii, ah, indil ma lu baax ci sëriñ coono, pour maanaam loo xam ni dafay jëm ci coono, indil ma montre bi vraiment muy lu rëy. Waaw, wax dëgg, waaw, justement, dégg nga, ba pare indil ma garab yoo xam ni pour fatiguement. Kooku dama koy sant di ko gërëm. Démb ci guddi la jógee Italie indil ma lii. Lii it sama benn waay bu nekk ba Argentine moo ñëw it indaaleel ma ko tey. Kon lépp dañ leen di sant di leen gërëm ak ñi am yéene. Jaw, fi ne sama ne loolu warga ak suukar warga sax am na ñoo xam dañu ma koy yónnee Europe.
Mais li ma jaaxal, mbooloo bi jóge Europe bi ñëw dafa mel ni léegi moo ëpp mbooloo bi ne Sénégal.
Waaw, xam nga mës naa la wax benn wax, diaspora bi, Yàlla mi ñu tiim.
Waaw.
Niñ fa mel amul sëriñ bu ko fa mel. Te liñ ci wax ma la dara sax, non seulement bu dul léegi, yow gis nga temps bi niñ ko changé. Yow gis nga léegi man jour yi ma liggéeyul, li may nekkee ci téléphone bi ba ñu ba guddi di tontu waa Europe yi. Mën naa la woon benn femme boo xam ni bañ na ko ba léegi lii laa xewal, bañ na ko ci à distance laa lay faj.
Voilà.
Appel vidéo.
Loolu bëggoon naa si ñëw.
Da nga koy dugal, maa la ko may sax.
100% Di nga faj en distance.
Preuve. À distance. Léegi looloo ma gën a sonal léegi nag Europe, da ngay woote def appel vidéo mooy faj li may def, sa mbokk day taxaw nga gis ni may moccee ba ni ngay.
Sëñ bi, loolu nan lañ koy defee?
Mbirum sunu borom rek, lépp Yàlla la, delloo lépp ci Yàlla.
Par téléphone ni en distance.
Bien sûr, lu yomb la.
Waa ji di daanu.
Yàlla ji ne, Yàlla mi nekk Sénégal moo nekk Paris, moo nekk fépp ci àdduna.
Dëgg la.
N'est-ce pas? Jant bii la tiim moo leen tiim.
Dëgg la.
Weer bii la tiim moo leen tiim. Kon amul ale.
Mais mbooloo gi ma fekk fii ba ban njaw ñu xaj ma ne doo dugg, man loolu laa bëgg nga ñëwal ma si.
Dégg nga wala tey ndekkiwu ma.
Waaw.
Ndax teel a xëy. Mais sant Yàlla rek tey ba ci mbedd mi. Mais problème bi ñu am actuellement nii mooy jaw espace. Yàlla xam na ko, problème boobu la laajal xale yi depuis tey ci suba rek, loolu laa leen day wax. Déjà gis nga su waañ bii tey nit ñi di toggee.
Dégg naa ñu ne sa kër moom.
Waaw.
Yàqu na.
Oh, dëgg la.
Parce que léegi Dana ko mujjee soppi sax mu doon
Déet. Fajukaay. Déet, xoolal li ci gën a yéeme, waañ bi léegi amatul, nekkatul waañ, bureau la.
Soo ma ko mayee sax Su may génn ma jëlaale image waa.
Ah kay, waa kay, voilà, justement, uniquement rek pour ndeysaan nit ñi, parce que dama leen di yërëm. Kon jaw loolu yëpp dañuy santaat Yàlla di wax ne ñun ñoo war a gën a góorgóorlu ngir confiance bi Sénégalais am ci ñun, ñu gën a ñafe pour wan leen suñu bopp chaque jour, incha Allah.
Suñu jógee foofu, sëñ bi, dëkk bi yëngu na.
Lu ko yëngalati?
Ah, soxna si Adji Sarr yëngal na réew mi, sëñ bi. Fu mu nekk nii kenn nelawatul. Tudd na fa kilifa diine yi, homme d'affaires yi, politiciens yi, borom daraja yi, borom milliards yi. Nekk tey 16 personnes la ñu tudd ñoo xam ne dañoo jaar si kaw Adji Sarr, kenn nelawatul.
Man li may ñëkk a wax mooy damaa yërëm Adji Sarr.
Da nga ko yërëm?
Waaw.
Ñoo ko yërëmee.
Xam tax ma yërëm ko? Jaw, xam nga àdduna yemul ci tey. Te jaw, Adji Sarr day ami doom. Adji Sarr xanaa ñaanul Yàlla toog nii rek.
Fekk moom moo ko bëgg nag.
Waa déet, jaw, lu mu ko bëgg-bëgg, kon bu dee moo ko bëgg, Bis dina jot mu rëcc ko.
Moo ko bëgg.
Xamal tax bis dina jot mu rëcc ko? Ndax tey ku ci nekk sa woyu yaay yaa ngi ko bëgg. Sa woyu yaay mooy 16 personnes, sa woyu yaay mooy nangam. Ay waay, lii laa war a suule. Ana mbokki Adji Sarr? Ana papay Adji Sarr?
Ousmane Sonko bi mu demee jàkkal ak moom, wax na leen ko, ne leen carrément ki ma gis moomatul boppam, dem leen jëli seeni doom. Adji Sarr defaat sotti génn di ko xas, ne ko sa yoon nekku si yeeg sama papa ngi nii moo la gën a lu ne mu dugg si.
Waa léegi d'accord, yooyu yëpp moo lay wan ni ndeysaan papaam.
Dañ koy manipuler.
Papaam.
Loo ko gis.
Bien sûr, parce que xam nga lu tax tey bu ñu demee tey ba man damay wax ji nga Adji Sarr mi, dossier Adji Sarr bi, ba damay ragal ni buñ ko fayul, daay bi du yem ci buntu tool bi de, ci biir tool ba lay àgg. Gis nga dossier bii, ah déjà xam nga ñu ngi ciy tudd, man dégg naa ñu ci Dégg man dégg naa ñu ciy tudd ay ku ne.
personnes. Ay kilifa diine.
Waaw, léegi nag ñooñu tey Dina génn de, ndax xamal tax ma la dina génn, ndax tey bis bu ñu demee ba dara nar a xew rek, léegi ñu balancé audio yi, te audio yoo xam ne mu ngi commencé de tas, xamoo ñan ak ñan a ko yor, bis bu ne xaaral audio yi.
Si génn ba tas réew mi.
Léegi nag imagineel tey sëy yu bëri mën na cee tas, taalibe yi mën bëri mën nañ cee xaaj, ndax nit ki kat bu fekkee dafa mel ni mara d'Italie, kon dañuy ñaan waajuram mu def.
Waaye léegi nga foog ñu ci tudd kilifa diine, taalibe yi mer yenu seen yet dem di wëri Adji Sarr.
Ah déet, ah déet, mais kilifa gi diine buñ ko fa tuddee, luñ ko tuddee?
Mais est-ce que duñ ne da koo taqa rek?
Waaw, bien sûr, moo tax ma ni la. Gis nga liy raam, wax naa leen ko fi kuram di dem ca ñag ba te jaw amagu fa place, góorgóorlu leen ci. Jaw na Sénégal xool kéemtalaay kàttan lii fu mu jëm, ñu teel koo freiné. Buñ ko deful musiba la. Audio yi nit ñi sonn ci audio yi ak sonn ci Adji Sarr ak ci.
War ngaa gis ne affaire yi mën nañu ko classer sans suite, loolu noonu si jot nii.
Man de su ma doon président Macky Sall, dañuy classer affaire bi sans suite. Xam nga dañu koy classer sans suite bu ñu demee ba tuddaat ci 16 personnes. 16 personnes yooyu bu ñu leen tuddee, beneen dossier bu di fi ne dossier Adji Sarr bi, beneen dossier bu judduwaat ci kaw dossier la. Léegi kooku bu ñu ko convoqué yi day doonaat beneen dossier bu judduwaat. Dossier bi ñu ngi naan 2024, boo moytuwul 2100 la jëm, parce que ñi ñu ciy tudd ñëpp, bu ku ci nekk dañ la war a woo déglu la. Kon dossier bi fan la jëm, jaw?
Est-ce que bi audio yi génnee jot ngaa dégganteeg sa xarit MC Niass? Est-ce que ñamal na la tuuti si audio yi?
Du ma ci wax, du ma ci wax. Déedéet, du ma ci wax, du ma ci wax, du ma ci wax nag.
Waaye léegi da ko déglu.
Yii du ma ci wax. Wax dëgg man daal xool luy taal dëkk bi. Su ma xamee ne ma wóor ma ni su ma ci waxee ñaar ak ñett sax, peut-être ñu ne ah lii nangam, dinaa ci def sama kéemtalaay kàttan. Mais à part ça, d'accord ma ci, parce que man jaw dama gis lii raam nii te billaahi jaw fa mu jëm baaxul. Yàlla xam na Wallahi wal quran, fa mu jëm baaxul.
fa mu jëm baaxul. Daal gis nga ko daal.
Ah déjà gis nga ñu ngi commencé di woote, te déjà ñu ngi ci tudd ñëpp nañ leen déglu, ndax tey MC bu demee ba jël audio bi jébbal ko doyen des juges, mu wóor la ni kon ku ñu tudd sa tur ci audio bi, doyen des juges na la déglu, te képp ku ñu convoqué ñu yëg ko, kon dëkk bi dina tàkk.
Ah, léegi looy digal waa dëkk bi si ñaan ay sarax?
Gis nga dëkk bi.
Wala Macky Sall loo
Est-ce que xam nga ni ku ko nar a taal mu tàkk sa kaw? Bu kenn tiit ci dëkk bi, bu kenn ragal. Sénégal bañ dalee wax day tàkk ba léegi dara xewu fi. Bu dee dee nag, nit ñaa ngi xëy di dee. Dëkk boo dem nit ñaa ngi dee. Màkkatul mukarrama mais doy boo fa demee nit ñaa ngay faatu. Gis nga dee ak dundu Yàlla ci loxo Yàlla la ne, mais na nit ñi dalal seen xel. Sénégal fii jàmm ak salaam rek fi dem. Jaw réew mi, billaahi lazi, jàmm ak salaam, ku ko noro taal ci sa kaw lay tàkk. Ndax xam nga lu tax? Sunu mag ñi fi tëdd doy nañu misaal, ndax ñun mënuñoo ñaan lu ñu ñaanul, ñun mënuñoo ñooñu gën a jege Yàlla. Loolu waral bu màggal jotee ñu dem di wax, maanaam di uti ji barke, gàmmu di ko def Tiwaawan, di ko def Kaolack, di ko def fii, di ko def, parce que sunu mag ñi la Yàlla jox barke boobu. Kon ñooñu mënuñu fee tëdd, kenn du bëgg a taal. Moo neel ki ko bëgg a taal, loolu ci sa kaw la jëm, jaw.
Sëñ bi, du ñu tàggatoo te aw ma ñaari question yu may laaj. Waaj nga sa voyage Gambie.
Mu fomm ngir mbooloo bi bari bi ne sa kër. Mënu leen fee bàyyi. Ba sa équipe dañoo mujjee waat jóge Gambie.
Billaahi, ñëwaat.
Ñëwaat.
Billaahi, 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 billaahi.
Léegi nga doon waaj Europe.
Dëgg la.
Léegi dem na ba sa président yi ne Europe.
Dëgg la.
Ñoom ñooy léegi ñoo ñëw fii.
Waaw.
Waa léegi
Ba pare nag ni ma nag sëñ bi dem jot na.
Nee na dem jot na.
Waaw, Mauritanie gis nga lañ fay xaar fi ne li ñuy xaar Mauritanie, est-ce que xam nga li ñuy xaar Mauritanie xaaruñu Sénégal.
Yéeg naa loolu.
Ah, Mauritanie dañ ko ba ndeysaan damay rus sax ndax ñoom fi ne ñoo gën a préparé sax.
Parce que leen jox ay rang yoo xam ne.
Lu nekk préparé nañ ko actuellement, mais nañ ma may tuuti rek ma àggale li may àggale Sénégal, incha Allah.
Léegi looy wax waa Europe?
Nañ ma xaarit.
Parce que keroog am na ñu ma woo, ñu ne ma sortie bi nga def vendredi, bëgg nañ nga koy def. Parce que dafa doon lu am solo. Bëgg naa sax, mais dama bañ nga xuus.
Dëgg la. Dëgg la.
Mu jël temps bi.
Amul problème. Léegi loolu naa la ci defal émission spéciale, incha Allah.
Waaw, maanaam si mbiru armée yi.
Amul Dinaa la ko defal émission spéciale.
liggéey yu bon yi. Incha Allah.
Jërëjëf Diaw, jërëjëf, nuyu la, sant la, sonal nga ma.
Kon gars yi, jërëjëf.